Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, yéen ñii di ñu topp suñu chaîne YouTube bi ci tontu bataaxal, tey ñu war a ñëw ci benn laaj boo xamante ni indil nañu ko fi, te mooy lan la Yàlla wax, wala lan la lislaam wax, wala lan la yonent bi salaa sallam wax ci koo xamante ni jikkoy naafeq moo ko jàpp, dafay jaxase ci diggante ay mbokk, jaxase ci diggante ay soxna, jaxase ci diggante ay kër wala ab xeet. Xanaa ñu jël waxu yonent bi salaa sallam, moom mi nga xamante ni mooy sunu référence, te muy qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: ayatul munaafiqi salaasun, màndargay naafiq ñett la. Nee na ñetti jikko yi, képp ku mu nekk ci yow, xamal ni naafiq la. Naafiq nag mooy koo xamante ni dëkk bu tasul dafa yeggul, waaye moom saa yuy jub dëkk ba, nit ña commencé di xeex, xiiroo ko ngaayoo, tojante bopp. Kooku mooy naafiq. Alxuraan dafa wax ne: inna al munafiqina fi darakil asfali min an naar. Naafiq yi yowmal qiyaam ñu ngi nekk ca suufu safara, ca xooñ nga ñu teg ñëpp seen kaw. Yàlla si Yàlla musal. Xam ne day jaxase doomu aadama yi, du leen rambaaje ngir bëggul kenn juboo, doxul ci àdduna. Yenn ñetti jikko yi moom, jàppal na jikko yi naafeq. Bi si njëkk, iza hadasa kazaba, koo xamante ne fu mu waxtaanee wax lu dul dëgg, koo xam ni waxtaan bi pour mu mën a neex, il faut mu wax lu dul dëgg, doxul ci lislaam, jikkoy naafeq la, képp ku koy def na ko bàyyi. Muy benn. Ñaareel mu ne: wa ida waada axlafa. Ba léegi bokk na ci jikkoy naafeq koo xamante ni saa yu la joxee rendez-vous, faussé ko. Mun la dinaa fa ñëw, nga toog di ko xaar, demoo fen, toog yàq sa yitte, ñëwul, owu la téléphone te message la. Bu dee am na ku koy defit, na ko bàyyi te xam ni du jikkoy jullit. Ñetteel ba mu ne: wa iza tumina xaana, ak koo xam ne boo ko dénkee mu wor la. Dénk boobu nag du ne xaalis dama dénk, mën na doon xaalis que mën na doon ay kàddu, mën na doon xaalis nga dénkoon ko nga ñëw di ko laaj, mu naan fii la duggaat, nangam ak nangam, wala ay kàddu yoo xamante ni danga koy lii na yem suñu diggante ma ak yow, muy ñëw wax ko keneen, kooku wax ko keneen, kooku wax ko keneen, keneen wax ko keneen, ba tax lan mu tas ci réew mi. Kon yooyu yëpp yu jara moytundiku la ci ngir tontu laaj bi nga xamante ni mbokk mi indi woon na ko ci naafeq. Macha Allah, kon mu ngi noonu, ñu doy loolu rek ci xadis boobu te ngeen baal ñu wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.